Nag na ngeen demee ne nii na ma jox caabi juróom, jox ma 5000, bu ñëwee Baye Fall bi jël si caabi, loolu yomb na. Bu ko kee gën a gore ni mu di kee def rek na ko def, moo gën a yomb mu ñuy naajal andi bàyyi jëwri jox ma caabi.
Waaw, léegi nag borom place ba day fay rek, du fay dañ koy yóbbu.
Waaw, léegi li ñu bëggoon mooy.
Fay rek.
Léegi nag dama lay wax.
Waaw.
Dañoo bëggoon nga woyofalal ñu fay.
Woyof gi maanaam mooy 5 baguette, maanaam benn bu ne 17 500 lay jar. Maanaam fukki 5 yi rek, maanaam 30 junni ak lu topp la. Ñun ay commerçant lañu, nii ngeen di gis ay commerçant lañu. Baguette 17 500 lay jar. Xam nga lu mu ci jublu? Xaalis bi.
Mooy tey ñu ngi ci commission 6 nga xamante ni waa Mbodiène yi ci lañ bokk ak waa kër Sëñ Cheikh Bintou Fall. Ñu ngi ak Baye Ndiaga Ba. Baye Ndiaga, ñu ngi lay siyaare.
Ñu ngi lay fay lu bëri bëri sëñ.
Mu mel ni liggéey bi tey première part bi dox ngeen ak moom ba amul yenn jafe-jafe yi nga xamante am na.
Waaw, jafe-jafe moom xanaa du mën a ñàkk, waaye nag bëriwul, ndax nit ñi daf ci am ñu xaw a dëgër bopp tuuti, waaye nag am na ci ñu neexal, am ci neexut waxal. Te ñu dañoo xëy moom def luñ daawul def, ndax ginnaaw doon naanoo suñu kilifa ca àllarba jële passé, ñu gis muy daan doo teg niñ ay daan di leen fay almaan. Ñun nag tey dafa mel dañoo xëy ci loolu di teg ay daan mbooloo mi, yàqaluñ kenn nag, waaye fuñ fekk daal nga génn foo te génn daañu la fay nga fay, ñu jëloo la sa bagage ñu door a jàll.
Waaw, mu mel ni nag loolu dafa mel ni solution la. Ndax tey ñun ñii di waa Kawsara moom lañ xëyee.
Waaw.
Képp koo xam gis nañ bagage bi débordé wu rek, day xayma nu ko nangam la war a Nga fay ko, ndax fay googu sëriñ bi jubluwu ci xaalis.
mu ngoog, waaw. Déedéet.
Waaye bu la ko tegee ba léegi da nga ko moytu.
Waaw, ndax loolu dañu ko waxoon keroog, mu ne nit ku ñuul moom ragal na ñàkk, te ginnaaw alamaan ci yar bi la bokk, da ngeen njëkkee boobu yar ba xam su fajoo nag alhamdulilah, bu fajul nag ngeen jël yeneen, waaye moom lii nu Seex Ibra Faal digal moom ku teen def ko daan jaar sa kaw jàll, incha allah bu soobee Yàlla.
Waaw, kon it Yàlla dogal na tey nekk deuxième fois bi. Mbokki taalibe ñi nga xamante ne ñoo nekk ci mbedd mi te sëriñ bi li mu soxla ci mbedd mi gis nañ ko, ndax fii ngeen romb ñu ngi fiy liggéey ay chantier mooy ay travaux, mooy ay canal. 2 mètres yi mu leen may mel na ni war naa doy ci koo xamante ni daanaka mooy borom dëkk bi.
Waaw.
2 mètres yooyu loolu lañ ciy soññiwaat rek.
Waaw, 2 mètres xanaa dinañ doole soñ, ndax ñun ñu fi nii ne gis nga ne dégâts mètre lañ yor, fu nu àggit bal mbaar pour naaj bi bañ a dugg ci sa bitik wala sa kër rek, waaye daa mel sax du pour jaay, ndax daa mel ni koy soxla sëñ bi da ko soxla soxla goo xam ne daa bëgg mu libre ba lim ko soxla saa yu jógee dara du ko gàllankoor. Moo tax ñu bëgg corniche bi libre ba lim ci soxla saa yu jubee rek dara du ko mën a gàllankoor, te dara luy gàllankoor sëñ Tuubaa nag dara jaru ko. Loo tax te sëñ bi daal ginnaaw dañoo digal nu fas yéene jëfe lim ñu digal rek.
Kon bàyyi nga tàggatoo rek.
Waaw, xanaa di sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di ñaanal sëñ Amadou Modou Mbenda ak sëñ Mountakha, sama borom yàggal leen fi te wéral leen. Di ñaanal sëñ Abdou Say Mbodj mi suñu buntu ndam ba tax ñu ñëw ci mbooloo mi, sama borom yàggal ko ci kër sëñ Modou Mbodj moo ko waa kër sëñ Modou Mbodj gépp. Te ñaan nag maam Sira Fall mu defal ndam ci lii nga xam ne moom lañ sëñ Mountakha sant, te it ku tee ñu am ci ndam moom daan jaar sa kaw. Yàlla na sama borom defal ndam, defal ko sëñ Mountakha, defal ko sëñ Modou Mbenda. Asalaamaaleykum wa rahmatulah.
Waaw, ñu ngi nekk sëñ Alé Mangane fii ci garage ñaari pono. Yàlla dogal la zone bi nga xamante ni fi lañ taxaw di zone 6, waa Ndar Fall nekk fi ak waa kër sëñ Bay Mbodj yi. Sëñ Alé, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi leen di fay bu baax a baax.
Mu mel ni ndigal li sëñ Mountakha joxe, maanaam corniche bi maanaam 2 mètres rek lañ may borom bitig yi.
Waaw.
Maanaam 2 mètres yi ñu bañ cee génn seenu mbaar wala bagage yi ñu kii duñ génn 2 mètres yi. Yéen Yàlla dogal na nag ay taximaan ngeen yor garage it, xam naa ñàkkul yéen ak chef de commission yi waxtaan ngeen ba may leen benn espace boo xamante ni ci ngeen war a mën a taxaw. Espace boobu yi ak seen njaboot ngeen ko mën a organiser.
Waaw, sëñ bi ñu ngi lay sant bu baax a baax. Comme ni ngeen ko waxee tamit, waa commission bi dikkee waxtaan nañ ba juboo ba 2 mètres yi ñu may, li ñu wax tamit ñi ngi koy def. Maanaam képp ku oto bu dikk da nga topp li commission bi wax, mooy 2 mètres yi ñu may doo ko génn. Soo ko génnee duñ la bind, wala commission bi jox nañu ay numéro yoo xam ne ci la ñu sukkandiku. Buñ la aayee nga bañ wala bokk ko ci garage bi, ñu woo waa commission bi ne leen kat am na oto tel numéro tel ñëw na fi kat, aaye nan ko mu bañ, wala fi mu taxaw baaxul, ñun génne si responsabilité. Loolu daal lépp moom ñi ngi koy def moom.
Mu mel ni ñun.
Sëriñ baa ngi leen di fàttali ndigalal corniche bi.
Te ba pare ndax ñun dañoo ñëw pour taxaw defar suñu oto yi, ñeneen fay luñu 5000 5000, dagguñu resi, defuñu dara. Xam nga loolu tamit neexut. Nit ki lu mu mën di doon ñëw nañ xam lu mu doon rek, ndax ñun ñëpp waa kër Sëriñ Tuubaa lañ. Liggéey muñ tax a jóg, bu ñu yàq ba bu ñu def la nag su dul noonu. Ndigal lu ñu wootee dañ ci war a jóg ñun ñëpp, jóguñu xàccan si doon. Mais nag am na too xam ne neexut, ñëw taxaw si atelier lañ la fekk ne da nga fi jóge si léegi léegi, mbaa nga fay leene fay la ba pare to xamoo li nga fay fa pour lan la, mënoo comprendre. Xam nga loolu tamit neexut.
Ñoom ñëw nañ fi.
Xam nga loolu tamit neexut.
Avertissement.
Ngir nu régler lii.
Waaw.
Ñaari yoon yëpp nag ñu ngi jàmbat ne danoo ñëw.
Waaw.
Daje feek ñenn ñoo xam ne dañ ne danoo lànk ne lii liñ leen digal duñ ko def. Moo tax nu woo sëñ Jiili mi suñ kilifa. Waaw, ak man mii mu teg seen kanam.
Waaw.
Nu ànd ak mbooloo mi ñëw. Bu fekkee li sëñ bëgg man ngeen ko, nu xam ko. Su ngeen ko mënut, nu xam ne dañuy daal di jëflanteeg yéen rek.
Ndax ndigal li nu amoon mooy mbedd mi kun fi fekk dañ toj sa weeru oto. Bu nu fi dellu see dañ bënn sa ñaari ponoy oto. Loola nag sëñ bi mu wax nañ ko maslaa waxtaan ak taalibe yi, ndax noo bokk dëkk bi. Li sëñ bi bëgg ñun ñëpp war nañ koo man. Su fekkee da ngeen a jiite garage bii nag te mënu leen, amu leen fi baat, ngeen wax nu ko nun nu jëfe baat, ndax bu ñu ñëwee yéen lañ mën a waxal, mun na wax ak safar bu ne. Li sëñ bëgg mooy oto yi na tafu nii, ñu bàyyi mbedd mi mu yaatu. Garage yëpp loolu lañ fa digg. Yéen nag yéen a ne si bunt bi, kon yéen a war a jëkk sàmmonteeg loolu, ndax ku ñëw yéen la njëkk a gis. Te sa njëlbéen nga ba fii mu ne miin ngeen liggéeyub Seera Faal bii, ndigal Seera Faal miin ngeen ko. Bañ ko digleegut gisu leen nu fi, biñ ko diglee rek ngeen nu fi gis ñu di ko wax. Sëñ bi nag li mu bëgg si Touba su ko mënta am Touba, kon jërul mu koy laaj Ndakaaru ak ba France ak Angleterre. Yaakaar naa li sëñ bëgg Touba la war a gën a jëkke mu am ko. Liñ leen sant mooy oto yi ñi ko yor nañ tafu, ku nanguwut a tënku si loola yéen a yilif garage bi, ku leen neex a fi rang, ku leen neexut du fi rang. Kon bu ngeen ne mënuñu si dara, ku ne mënu si dara, mën ngeen si dara. Kon nag li sëñ bi bëgg léegi, li nu bëgg a xam tey jii, ñi lànk loolu lànkal ko jëwriñ yii ñu tànn yónni leen, nu xam ko jëkk ak it xam ba xam lii sëñ bi digle mën ngeen ko def wala mënu leen ko def. Sëñ ji léegi nii toog di suñu kilif, lu mu si wax nag loolu la ñuy def. Léegi mu dégg li wër wër mooy bu dee lu ñu war a faj moom nun mën nañ koo faj te jotaay yii du am. Ñii di fi ñëw nag dañoo xaaj kër Seera Faal ay kuréel. Am na ñoo xam ne fii la ñuy tàmbalee ba kon ba université, am ñuy tàmbalee université ba Belel, am ñu tàmbalee Belel, noonu lañ ko wëree ba mu del si fii. Waaye nag ñun ñëpp mën nañoo àndandoo ñëw fii, su boobaa lañ bëgg a faj dana faj. Bu ngeen leen gisee ñun néew nag tax nu bëgg leen a yàpp, loola du sotti. Loolaa tax nun wàcc nañ fu ne fii lañ jëm si woon pour régler.